Maan sigi paate sama la gànju leen siré nga kees mate nga aneen siré ñu booleeg ñaari digg mi ci kàmmay lu fas yi bëri bëri danaan jàmme boobi leen seen yaayi Daaru Mbaar Abdalay Daaru Mbaar Maajo Daaru Mbaar Matar Daaru Mbaar ñoom ñëpp yaay kumba ju ñu mu seen maam kumba balal Matar jigéen ñoom ñëpp ma ci yërëm dem ginnaaw njaaseen toro be jaay wurus lay bannoo war lay walle boo ci jëngoo dootul mën a dem. Sama yaay jaari yaay àdduna bett na ma bëreer naay sama yaayu booy ñëwul nga gindi maay bu ñëwul du baax yaayu booy sonn naa sama yaayu booy ñëwul nga gindi maay wey naa la yaay waaye bàyyi yaay sama kiiraay sama àdduna yaay ki ko yor baay booy ah maa ngi lay ñaan.
Ah, c'est magnifique.
Mën na.
Xale yi am nañ problème de jaaw mën na de.
Mën na, mën na, mën na. Mais jamono yi lan moo lay motiver? Qu'est-ce qui te motive?
Ci lan?
Ci def ci li ngay def, lan moo lay motiver ngay xëy di def ay single?
Ah, sama famille, sama yaay.
Parce que gis nañ ngay nga woy sa yaay, da nga bëgg sa yaay.
Bu baax.
Kenn bañul sa yaayam sax, mais ku nekk Waaw.
Non, sama yaay sama xarit la. Sama yaay sama xarit la, sama yaay daf ma jàppale. Ma koy ñaanal gudd fan ak wéru yaram, xam nga. Aw ma fayam daal, mais bëgg naa ko defal loo xam ne du ko sax foogee.
Yal na Yàlla sàmm.
Amiin.
Aujourd'hui, comment tu gères ta vie de famille? On sait que tu es une jeune mère célibataire. On sait que tu es engagée peut-être dans beaucoup de projets lu ci mel ni musique ak ni mu méttee. Comment tu parviens à pallier les deux?
Maa ngi koy gérer, maa ngi koy gérer comme ñëpp ah.
Mhm.
Xam nga boo nekkee xale Yàlla teel a teg yenn affaires yi, danga koy nangu rek nga dawal ko ak xel.
Mhm.
Te man famille bi ma am ak staff ak ñi nekk sama entourage dañ maa jàppale trop trop sax, donc yëguma ko sax.
Mhm. Mhm. Mhm.